Ridal muqarrabiina ngërëmal ñañu jegeñal Yàlla, al mutbaati ña di ñu tofal ñeneen ci seen gannaaw. Al mutbaax dafa mel dafa dellu ci al muqarrabiina. Kuy jàng nag mu taxaw fi seetlu max naa mi ba xam ndax ni ma ko firee jub na fi am déet. Sëñ bi dane ci liggéeyal gi ma liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba am ci li ma ci amee, ci laa waxe woon ne fu ma toll saab liggéey di àgg ca moom, di liggéey bu rëy rëy bu mu gërëm a gërëm ba àjjana ba bis feeñ. Daldi ne sëtam ba ñuy wax Abdul Xaadir day gërëm na ma, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm moom it. Ne sëtam ba ñuy wax Abul Xasan mooy boroom tarixab Saadiliyu, moom it nee na gërëm na ma, yàlla na ko Yàlla doolee gërëm. Mu ne sëtam ba ñuy wax Cheikh Ahmed Tidiane gërëm na ma, yàlla na ko Yàlla doolee gërëm. Ne mboolem ñi nga xam ne ñoo wutoon yonente bi dale ci Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, yàlla na leen Yàlla dolli gërëm. Nee na ñoom ñëpp maase nañ ci gërëm ma. Te it am naa ngërëmal mboolem ña jege Yàlla. Nee na mboolem ñi Yàlla jegeñal boppam, moo xam yenti malaaka yi ci gën a màgg la, muy Jibril, Mikail, Israfil, Hasrail ak ñu dul ñoom, ñoom ñëpp nee na gërëm nañu ma. Lam daaneele moo gën a yéeme, mooy ku ma gërëmut it Yàlla gërëm na ma ngërëm loo xam ne mer du ca toppati mukk mukk mukk. Loolu rek moo gën a doy waar. Man lam yakun xanniya yarda fal karim radiya xanniya ridan laysa yarim. Ku ma gërëmut it Yàlla mu tedd mi gërëm na ma ngërëm loo xam ne du taxu mukk. Jasaa Yàlla na fay al illahu buur bi al Mustafa ka ñu tànn xayra jasaa ngën ji pay kama taqabbala naka mu nangoo wa an jasata mu teewal waax dan ab dëxal. Nee maa ngi ñaan Yàlla fayal ma yonante bi ndax mënuma koo fay. Yàlla mi ma nangul lépp lu ma dëxalal mu teewalal ma ko ma teg ci saa bët, Yàlla na ma doolee fayal yonante bi. Salaatu man teralu ka nga xam ne karamu foo tedd nga am la, yalqaa nii dana taseeg man, xalal la si Yàlla nekk ca ka nga xam ne laaqaa nii tasee naag man duunal miraa ci lu dul werante. Nee na Yàlla mi nga xam ne mbaaxam gi fu mu toll may taseeg moom, Yàlla na def salaatu ak salaamu ci kii nga xam ne amul werante ne moom it fu mu toll mi ngi taseeg man may taseeg moom, te mooy yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu dellu daaneele subhaana rabbika ni mu ko baaxoo daaneele ay mbindam. Loolu la sëñ bi bind jox ko alxaaji Ibrahim moomu nga xam ne dañ ko doon yedd naa ko ku toll ne yow di nit ku weex bare ne yow xam-xam dem di jëbbalu ci ku ñuul kooku nangam ak nangam. Ba mu ko nettalee sëñ bi daal lii la sëñ bi bind jox ko ko. Waaye la mu daaneele bayit wee xalal la si duunal mira daam ñu fay bind alqaanii, xëy na am na ñuy bind laaqaanii, moom laa jàng léegi, waaye mën naa nekk itam xalal la si Yàlla na nekk ca ka nga xam ne laqaanii baril na ak taseeg man duunal mira ci lu werante. Laqaa bu ko defee muy fa xala muy wane ak baril. Waaye nañ xoolaat yaxub mbindum sëriñ ba. Wa haza lii kulluhoo léppam ishaaratun ak junj la ilaa anna man jëm ci naka ña nga xam ne laa moohu yedd nañ ko fii ci moom, lam yadroo xamuñu xaqiiqata amrihi dëgg-dëggi mbiram ma. Walima ana ngir lan lam yaqooloo waxuñu mislama kem la nga xam ne xaala wax na ko man lam yadrika xamut mislahum kem ñoom, ne yaa man yow mi nga xam ne xaqiiqatu amrihi dëgg-dëggi mbiram lam adrihi xamuma ko. Manes naa jàng xaqiiqata amrihi lam adrihi bu ko defee muy nekk istixaal. Li ci xaw a doy waar rek mooy lam adrihi xii boobu daa mel ne ci zahir moom lam adriha moo gën a na yell ci zahir, ndax buñ toppee gëstu naxu lam adrihi ji baax, waaye daal lam adriha moom mooy li gën a fés ci zahiras naxwu. Yaa layta shi'ri ak neexoon sama xam maa xaqiiqatu amrihi lan mooy dëgg-dëgg mbiram. Nee na lii lépp day wane ne Ñi doon yedd Cheikh Alhaaji Ibrahim moomu ci jébbalu gi mu jébbalu sëriñ bi, dañoo xamul rek dëgg-dëggi sëriñ bi, te loo xamul rek maandu ca moo ci gën. Mu ne lu teexoon ñu wax rek la waajoojee waxoon ca ba mu ëmpalee mbir ma, ne man day dëgg-dëgg mbiram daal daa koo xamut, ak a neexoon nag ma xam ko. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne yu zaru def na ko nettali min shawahidil kubara ay ci seeras kilifa yu màgg yi la ñeel sëriñ bi, ne anna cheikha naka sëriñ ba Muhammad ibn Habibir Rahman, te mooy Muhammad ibn Habibir Rahman at-Tandaxiya kay ko jóg Tandax, kaana nekkoon na kullama zukira saa yoo xam ne tuddeef na a cheikhu sëriñ bi xindahoo fa moom, hazza mu gësam rasaxoo boppam, waqaalate mu wax ne zalika kookee alfata mooy waaju baax ja, kullama ftaqattuhoo saa yu ma ko nemmikoo wajattuhoo mu fekk ko amaam waadiyan lu toll ni aw xur, aw waadiyayni wala yaari xur. Ñene bokk na ci ñi seere seere su rafet ci sëñ Tuubaa ku ñu wax Cheikh Muhammad Ibnu Habibir Rahman bokk ci waa Tandax. Moom day nee nañu saa yu ñu mësaa tudd sëñ Tuubaa fi kanamam day gësam boppam ne ah waaju baax jàngoog waa jàngoog de, teg ca ne saa yu ma ko nemmikoo rek gis ko mu rawee ma lu baree bari, xëy na loolu la jublu ci saa yu ma ko nemmikoo fekk ko mu nekk ci sama kanam lu toll ni xur mbaa yaari xur. Wa axbarani xabaar na ma axi sama mbokk Muhammad Abdurahman Ibnu Salik ibni Baba alxalawiyu anna xalifata cheikh naka xalifab sëriñ ba Ahmad abna Buddin, te mooy Ahmad abna Budd wala Badd, wabnahu tey doomam ja aljalila jay aji màgg Muhammadan al amin, te mooy Muhammad al amin. Axbarahu xibaar na ko bi anna cheikha ci naka sëriñ bi alxadima kii liggéeykatu yonante aqaama taxawal na xalaa wilaayatihi ci wilaayaam gi ashuhooda seere ya wal barahiina ak lay ya, fattadaxat te mu leer. Su delloo ci wilaaya gi nag moom fattadaxat mooy gën a wóor xindal kulli fa ñëpp. Fama ahadun déet kenn min ahlil xayri ci ñooñ yiw ya shukk muy sikki sàkk fi wilaayatihi ci wilaayaam. Ku ñu wax Muhammad Abdurahman nee na ma xalifab Cheikh Ahmad ibnu Budd ma nga déggoon ci gannaaw tey doomam boole ci di ku baax ku màgg tudd Muhammad al Amin, nee na ko sëñ Tuubaa day ak wilaaya moom da caa taxawal ay firnde yu wóor a wóor yoo xam ne kenn mënu koo wedd, kenn mënu koo sikki sàkk, ndax dafa leer naññ naññ. Wa mina shawaahidi bokk na ca seere ya maa la nga xam ne xakkaa nettali na ko lii ñeel ma Muhammad ibnu Ahmad ibni Aliyin al Yanqoobiyu al maaruf ka di ko ñu xam, al maarufu ka di ko ñu xame hinda talaamisati fa dongo yi bi Muhammad Touba ci Muhammad Touba li kasrati iqaamatihi ngir barik sam maxa cheikh ànd ak sëriñ bi bihaa ci Touba, ni àndahoo naka moom marra romboon na fi baadi ziyaaraatihi ci lenn ci ay siyaareem bi axwaalihi ci ay nijaayam. Baat bi ci topp nag bu dee iddaa bihim mbaalu ko nuru, kon day baatub waxinu naaru gànnaar mu jublu ci nijaayam yooyu muy seen laqab muy lañ leen di xame. Waaye nag téere daañu def da abuhoo jublu ci da abuhoo, te loolu mooy baaxam moom Muhammad moomule, mel ne kon daa baaxoo jaar fay nijaayam siyaare leen. Ba tey loolu baax na, xëy na mën naa muy loolu. Faj tamaxate mu tase bi faridi xasrihi ci kenn ci jamonoom, bi faridi xasrihi ci kennuk jamonoom, maanaam ki ñàkk moroom ci jamonoom. Muhibbin nabi, muhibbin nabi ki aju sopp yonante bi wa xadimihi akub liggéeykatam, te Muhammad Fall la tudd, ibnu Muhammad ibni Ahmad ibni Haqil. Fastaxmalahoo te mu yóbbante ko salaaman ab nuyoo wa ziyaaratan akub siyaare illa cheikh yi jëm ci sëriñ bi, wa talaba te mu sàkku minhu ci moom fadlata libaasin desiiti koddaay mimmaa ci la nga xam ne yël yi dana sësoog jasadahu yaramam wa yata barraku ndax mu barkeelu bi ci moom. Fa ballaxtu ma jotal kulla zalika lépp loolee li cheikh yi jëm ci sëriñ bi, fastabshara te mu bég bi ci moom, ba axtaani te mu jox ma shihaaran njiit laay saxiiran luy aji tuuti. Kaana loolu nekkoon na Yali di sasoog jasadahu yaramam ba. Ay li mu ci namm turki mooy turki bi luxati wolof ci waxin wolof. Faqaala mu wax ma ne ma, faqaal te mu wax lii ñeel ma ne ijal gaaweel bii ak moom ilayhi jëm ci moom. Fa ataytuhu ma dikkee ko bii ci moom. Fastabshara te mu bég bii ci moom gaayatan daytalu mbégte. Wasaara te mu mujj yashammuhu di ko fóon wa yadahuhu te mu koy teg xalaa rasihi ci kaw boppam wa aynayhi ak ñaari bëtam. Nee na Muhammad ibnu Ahmad mi dongo yi gën a miine ci Muhammad Touba, ndax bari gum bare nekk ak sëñ bi ca Touba, xibaar na ma ne ma mas naa romb ci ay nijaayam, fekk daa aadawoo di fa romb di leen siyaare. Mu taseeg koo xam ne moom ku ñàkk moroom la ci jamonoom, bëgg lool sëñ Touba ak yonante bi, te kooko Muhammad Fall la tudd. Nee na baa ko rombee mooy baa taseeg moom, mu yóbbante ma ci sëñ bi ab nuyoo akub siyaare. Ne ma it ne ko dama bëgg mu jox ma barkeelu boo xam ne day doon yére bu mu daan sol ba mu taq ci yaramam, ndax ma barkeeloo ko. Nee na baa ko waxee sëñ bi, sëñ bi bëgg ci lool, daal may jox li ñuy wax ab turki. Ne ma ay ca gaawal jox ko ko. Ma dem jox ko ko, nee na mu bëgg ci lool, di ko fóon, di ko teg ci boppam, di ko teg ci bëtam, ndax rek bëgg barkeelu. Fatasaamaxoo te bokk déggante ko annaasu nit ña, mooy fatasaamaxoo te bokk ko dégg annaasu nit ña. Fasaara te mujj kullu man képp koo xam ne attaahu dikkal na ko, yu taalibu foo di ko sàkku bit tabaruki ca barkeelu ga bi ca moom, xataa dayaxoo ba ñu sànku ko xale ci moom. Fataala ba nii te mu sàkku ma an axoo dama dellu ilayhi jëm ci moom taaniyan ab ñaareel. Wa aqoola te may wax la ñel ko ne ko inna naasa naka nit ña dayaxoo sànk nañu xale ci man barakati sama barkeelu ba. Fal ya mun na na xéewe xale ci man bisaaniyatin ci ab ñaareel. Fa ateytu ma dikkal acheikha sëriñ ba, waxultu te ma wax la ñel ko zalika loolee. Fastabshara te mu bég. Fa axtaani te mu jox ma taaniyan ko daayal ñaareel. Fa ateytuhoo ma dikkee ko bihi ci moom. Fa shakara mu sant allah yàlla kasiran lool. Wa asnaate mu tagg xala cheikh yi ci sëriñ ba kasiran lool. Wa shakara te mu sant lii ñeel ma saa yi sama jëf ma xaw ànd ak moom. Su ma xaal topp mu wax lii ñeel ma ne law laa taalluquka budul ko nag sa aju bi cheikh yi ci sëriñ bi la xultu kon ma wax fii ka ci yow shay an dara. Walakin waaye nag taxalluquka sa aju bi cheikh yi ci sëriñ bi axaarani fiir loo na ma xale ka ci yow. Nee na sëñ bii kat barkeelu boobee ko sëñ bi joxoon mu di turki daa mujj rek xaw a sànku mel ne lu xar mbaa sànku na ci loxoom daal, ndax ku ñëw rek ne ko may ma ma barkeelu ci, may ma ma barkeelu ci, ba mujj rek daal loolee moom sànku ci ay loxoom. Sëñ Mat Laamin ne mu ne ma dama bëgg nga dellu ci sëñ ba ne ko barkeelu ba mu njëkk na jox day nit ñi barkeelu nañ ci ba sànk ko, ma bëgg nag mu joxaat ma beneen barkeelu. Sëñ Mat Laamin ne bi mu ñëwee wax ko sëñ bi ba tey sëñ bi daa bégati lool, joxaat ma beneen barkeelu, ma dem jot ko, mu sant lool nag, tagg sëñ bi lool. Ma itam mu sant ma lool ci taxaw gi ma ko taxaw ci li mu bëgg ci sëñ bi ba mu am ko. Nee na mu di ma tooñ ne ma ah yow day li nga jàpp ci sëñ bi moo tee ma wax ci yow dara, waaye nag jàpp nga jàpp ci sëñ bi tax na daal mënumaa wax ci yow dara. Beneen wa mina shawaahidi bokk na ci seere ya maa la nga xam ne yu saru def na ko nettali xaan ibni axiihi jële ci doomi mbokkam ma Ahmad Yoora Muhammad, Ahmad Yoora Muhammad, anna baxda ashaabihi naka lenn ci ay àndaaleem laamaxoo yedd na ko xalaa qillati ziyaaratihi ci néewug siyaareem li cheikh yi ñeel sëriñ bi. Fa qaala mu ne ko wallaahi wallaahi gi naa ci yàlla laa uhibbu duma sopp an yaxmila nii mu yanuma rijli sama tànk ilayhi jëme ci moom, wa anaate man fii xal bi nekk na sama xol misqaalu zarratin lu toll ni aw sangleeñ mi ne dunyaa ci àdduna, walakin waaye azoruhu danaa ko siyaare xaysu ana fii ma nekk man, fii ma nekk man. Baxin baxin eskay eskay ak rim kawteefu tedd nga bi muhammadin ci muhammad, wa kafaati doy na bi muhammadin ci muhammad shaahidan ci seere. Bokk na ci seere yi nga xam ne yu ràññiku la ci sëriñ bi ku ñuy wax Ahmad Yoora Muhammad la mu wax Lenn ci àndaale nañ ko doon yedd naa ko waaw yow daal li ngay siyaare Sëñ Tuubaa daa néew. Mu ne ah boo gisee mu néew day mooy damaa bëggoon su ma koy siyaare sama xol daray àdduna du ci nekk. Jóg jëm ci moom daal te fekk sama xol daray àdduna nekk ci damaa diis lool. Moo tax ma toog fi ma toog di ko siyaare rek. Moo tax Sëñ Mat Lamin ne est-ce que ciy waay Muhammad doy na seere sëkk de. Wa aktharu ahli hadha al bayti li ëpp ci ñoñ bi la nekk lu zooman ci ak taqoo li cheikh yi ñel sëriñ bi wa ahsanu te gën rafet maqaalan ci wax huwa moom Ahmadu bnu Abdillah mooy Ahmadu bnu Abdillah shaqiquhuma may seen xarit maanaam may kuñ bokkal ndey ak baay ñoom ñaar. Fa innahu naka moom kaana nekkoon na maxa cheikh yi ànd ak sëriñ bi ka naf si mel ne bakkan wala mel ne jëmm alwaahidatu ju di jenn. Wala xat shahitu teewe woon naa yow man ab bis boo xam ne kaana nekkoon na a cheikhu sëriñ bi yastaqri'u di jàngalu baxda xasaayidihi lenn ci xasaayitam. Fa xuri at jàngeef baytun aw bayit te waxoo moom bayit wooy moo di taqdiimu Ahmad ibni Abdillahi yaarifuhu xayru xabiyin laahi. Taqdiimu Ahmada jiitaluk Ahmad ibni Abdillahi mi doomi Abdullah. Yaarifuhu dana ko xam xayru xabiyin ku dul aji réer laahin kuy aji fo. Fa bi zikri Ahmad ibni Abdillah ci tudd rek turu Ahmad ibni Abdillah tazakkara fàttaliku ne moom sëriñ bi Ahmada Ahmad naar boobee. Waqaala mu daal di ne ilay andil ma bi Ahmad alxaaqili yi ci Ahmad alxaaqili yi. Fataxajjaba te yéemu aljamaahatu mbooloo ma. Wa utiya te dikkeef ko bi Ahmada ci Ahmad. Fa xassate mu net li xale ci moom alxisata xisa ba. Fa farixate mu bég wa shakarate mu sant. Wa Ahmadu Ahmad haza mi wufiya faateef na ko fii Ndakaaru ci Ndakaaru. Wa qabruhu te bàmmeelam ba xunaalika nekk na foofee. Xat zurtuhu siyaare naa ko. Sëñ Mat Laamin nee na ñii mu la wax nag ki ci gënoon taxoog sëñ bi mooy ku ñu wax Ahmadu ibnu Abdillah, moom mook sëñ bi benn lañu woon. Nee na fekk woon naa benn bi sax sëñ bi doon jàngalu yenn ci xasida yi am ku yëkkati bayitu taqdiimu Ahmad ibni Abdillahi yaarifuhu xayru xabiyin laahi. Naka ñu tudd Ahmadu ibnu Abdillah, sëñ bi daal di fàttaliku Ahmadu ibnu Abdillahi mii nga xam ne xaritam lool ba mel ne moom benn lañu. Mu daal di andi leen ma Ahmad alxaqiliyu, ñu daal di andi Ahmadu ibnu Abdillah mii alxaqiliyu. Mbooloo mu yéemu ci loolu daal. Naka ñu andi Ahmadu moomu nag sëñ bi nettali ko xisa bi. Xëy na kon sëñ bi dane ko bay yi ñu jàng léegi muy taqdiimu Ahmad ibni Abdillahi ci la sama xel mais ci yow Ahmadu ibnu Abdillah alxaqili moo tax ma woolu la. Ahmad daal di bëgg ca loolee lool nag sant itam Yàlla. Ahmadu moomu nag nee na Ndakaaru la faatoo, foofu lañ ko denc. Waaye nag lii ma mujj a tudd léegi ci Ahmadu ibnu Abdullah alxaqili yu moomu ci bi sëñ bi jàngaloo bayit bi mel ne kon da ko woolu ne ko ah sama xel daa dem ci yow kat biñ jàngee bayit bi. Te Ahmadu moom bëgg lool ca loola sant. Damaa defen rek noonu la demee, waaye taxul nag mu wóor ma. Bëggoon naa ko nemmi ko waat sax ci beneen téere, waaye ku ci amaat leneen lu gën a wóor loolu itam na jàpp loolee gën a wóor. Wa mina shawaahidi bokk na ci seere ya maa la nga xam ne dakara tudd na ko lii ñeel ma xabalub nu paay ad daymaaniyu. Wóor ma nag ba xam paay ji moom noonu la am déet, ndax daa mel ne bële dafa def xabalub nu bali, moo tax am naa ci umpale ci paay ji wala bali lum ci doon, waaye mel na ne xabal ad daymaani ji moom wér na. Ni annahu naka moom makasa saxoon na zamanan ab diir ci jamono bu yàgg, yatlubu di sàkku minallahi ci Yàlla ay yuriyahu mu won ko maqaama cheikhi maqaamab sëriñ bi, fa baalaxate mu jotal yow man ci ab bis fii talabihi ca sàkkoom nga. Fa qiila te waxees la ñeel ko ne ko innakum naka yéen lan taarifu du ngeen mën a xam mina cheikhi ci sëriñ bi dara lu may illa iza fataha ndare ndeem ubbi na wa jalasate mu toog li liqaa innaas ngir taseeg nit ñi. Xultum ngeen wax ne haza kii huwa moom a cheikhu mooy sëriñ bi. Aw fataha wala mu ubbi al mihraaba mihraab ba wa qaamate mu taxaw julli. Xultum ngeen wax ne salla julli na binaa ak nun Acheikhu sëriñ bi. Wa xayru zalika lu dul loolee min amrihi ci mbiram xaaba faduna xankum wali si yéen. Xabal addaymaani yi moom nee na diir bu yàgg-yàgg daal dama doon ñaan ci Yàlla mu wan ma maqaamab Sëriñ Tuubaa. Am benn bis nag ma farlu lool ci Yàlla wan ma maqaama boobule. Ñu xam la ma ne ma daal sëñ bi moom mën leen a xam ci moom lenn lu may mu ubbi ngir taseeg nit ñi ngeen ne ah sëñ bi de ubbi na, mbaa boog mu taxaw jiite leen julli ngeen ne ah sëñ bi de jiite nañu julli. Mu ne loolu rek ngeen mën a xam ci moom, lu bokkut ak loolu rek ump na leen ci moom. Qultu wax naa ne wa haza lii shabihun aju nuru la bi xawli Uwaysin alqarani yi ci waxi Uwaysin alqarani sayyidi taabihina mi sangub way topp ñi saxaaba ya, li baadil xulafaa yi ñeen lenn ci xulafaa yi, ne leen innakum naka yéen lam tudrikoo jotu leen min rasulillahi ci yonente bi Yàlla bi illaa dillahu ndare takk ndeeram. Fa xaaloo ñu ne ko wala bun Abi Quhaafata du caageenu sax Abubakar mi doomi Abu Quhaafa. Xaala mu ne leen wala bun Abi Quhaafata du caageenu sax doomi Abi Quhaafa joojule. Nee na li kilifa googu wax ci Sëñ Tuubaa nuroo naag la Uwaysun alqarani waxoon ci yonante bi, ndax Uwaysun alqarani dañoo wax ne fekk na jamono yonante bi, waaye la ko ci teewoon a dem mooy toppatoo yaayam joo xam ne moo ko war a toppatoo. Ne yonante bi daana ko junj boo xam ne sax yéen saxaaba yi ko ci gis na sàkku ci moom mu ñaanal ko. Ñu ne nag kenn ci xulafaaw yi waxuñu kan la ci, waaye ñeent ñi wuutu yonante bi am na ci ku ci taseeg Uwaysu moomu le. Uwaysu ne ko yéen de xamu leen ci yonante bi lu may takk ndeeram ba dong. Ñu ne ko waaw, ba Abubakar sax xamul ci moom lu may takk ndeeram. Mu ne waaw, Abubakar sax de xamul ci moom lu may takk ndeeram dong. Mu ne nag lii Uwaysu alqarani wax saxaaba yi ci yonante bi nuroo naag lee ñu tontu woon waa joojee bëgg na xam maqaamab Sëriñ Tuubaa. Wa zakara tudd na lii ñeel ma xabal haza mi karaamatan ak karaama xan sihrihi jële ci ab goroom abi zawjatihi kay bàyyib soxnaam. Xaala wax ne ne innahu naka moom kaana nekkoon na yowoon ab bis fii xaymatihi ca xaymaam ba, wab na tuxoo te doomam bu jigéenam ba haasihi bile taf lii ma ngi koy teeñal rasahu boppam. Id nahada amti lu may mu buur, buur mooy jóg-jóg gu ànd ak doole ne bërit nahdatan ak buur xawiyatan guy aji dëgër sarihatan guy aji gaaw. Fa xarajate mu génn minal xayma tukkee ci xayma ba, wa darabate mu dóor rijlahu tànkam xalaa xadidatin ci weñ gu ñuul. Sami on dégg nañu sawta waqi rijli kàddug daluk tànk ba xale ci weñ gu ñuul ga. Wa ma xadidun te déet weñ gu ñuul bi xur bi muy nekk ci seen wet. Fan kasarate damm arrajlu tànk ba, wa waqaxate mu daanu maxjiyan mbir muy ku ñu muur xale ci moom, maanaam mooy rek ku ñu xamal, bi ne maxjiyan xale rek mooy mu daanu xam. Falamma afaaqa ba mu xiqee sa aloohu laaj nañ ko xan haza walis lii. Fa qaala mu ne innahu naka moom raa gis na waliyan waliyu suudaaniyan wuy nit ku ñuul yu qayyadu dee fi ko tënk bil xadiidi cib jéng. Fa araada te mu bëgg, fa araada ixaasatahu ak xettaleem. Fa daraba te mu dóor birjilihi ci ab tànkam alxadiida weñ gu ñuul ga li yekk sira ngir mu damm alxayda jéng ba. Fan kasarat te damm arrajulu tànk ba, wala yebra te wérut minhu ci moom xataa maata ba mu faatu. Rahmatullahi yërmande Yàlla alayhi Yàlla na doole nekk ci moom, wa taqabbala te Yàlla nangu minhu ci moom maa faxala la mu def. Sëñ Mat Laamin ne xabal moomu day mas na maa nett li karaama gu rëy ci goroom bi nga xam ne mooy bàyyib soxnaam, ndax nee na ma bàyyib soxnaam boobu dañoo mas a toog ci xayma ba, doomam bu jigéenam bii nga xam ne moom laa yore muy sama soxna di ko teeñal boppam moom xabal. Ci lu bett rek xabal ne bërit génn ci xayma bi, ñu dégg mu mel ne dafa dóor tànkam ci weñ gu ñuul, nga xam dégg nañ daal kàddu goo xam ne la muy tekki mooy ab tànkam moo dal ci weñ gu ñuul, waaye gisuñu sax weñ gu ñuul gu fa nekk, waaye teewul ab tànkam dafa damm moom xabal moomu le mu daanuy xëm.
Ba mu xiqee ñu laaj ko ne ko waaw lii lan la? Mu ne dama gis aw waliyu woo xam ne daa bokk ci nit ñu ñuul ñi, ñu jàpp ko jéng ko, ma bëgg a damm jéng ba nag, ma jël saa tànk dóor ko ci jéng boobee, moo tax saa tànk bi damm. Te nee na kat noone tànk ba dammee wéru ca ba nam faatoo, nga xam ne kon lu ko Yàlla wan la rek, moo tax mu ñaan Yàlla dolli ko yërmande te nangul ko jëfam joojee. Wa qabla wafaati ci njëkk ak faatoom nag bashara bégaloon na awlaada daymaan, doomi daymaan yi bi fathin ci ak ubbi waasihin guy aji yaatu minal maali ci alal ida rajaxa ndéem dellu si na dalikal waliyu woowee waliyu fakaana te mu nekk rek kama qaala na mu waxe woon. Falamma rajaxa ba dellusee a cheikhu sëriñ bi ittaxasahum jàpp na leen ñoom waa daymaan, ittaxasahum jàpp na leen kata batan ñu di ay bindkat xilman ci xam-xam wa qur'aan ak alqur'aan, shubbaanahum seeni waxambaane wa shuyuuxahum ak seeni mag, xataa nisaa ba jigéen ña sax wa sibiyaana ak gone ya, fa yabdulu te muy jox lahum ñeel leen minal amwaali ci ay alal maa loo xam ne laa yuusafu def ko melal. Man moo xam ka nga xam ne yuhsinu dana rafetal mbind minhum ci ñoom, ba man ak ka nga xam ne laa yuhsinu du rafetal mbind, tay siiran ngir ak yombal wa tasxiiran akuk tàggat minallaahi gu tukkee ci Yàlla lahum ñeel leen, ihaanat ngir dimbalee wa sadaxatan ak saraxe siran ci làqu wa xidmatan akuk liggéeyal lil islaami ñeel lislaam wali rasuuli ak ñeel yonante bi fii ummatihi ci xeetam wi. Sëñ Mat Lamin ne kilifa googu laata muy faatu waxan na waa Daymaan ne leen wali woowee may wax day dana ñibbisi, waaye bu ñibbisee day yéen da ngeen am alal ju baree bari, yéen waa Daymaan. Te sëñ Mat Lamin nee na noonu la demee, ndax bi sëñ bi ñibbisee dafa jàpp waa Daymaan ñooñu di leen bindloo, ñenn ñi xam-xam, ñenn ñi alquran, ñee ay mag lañ, ñee ay waxambaane lañ, ba sax ñenn ñi ay jigéen lañ, ñenn ñi ay gone lañ. Te itam da leen di jox alal yu bari lool lool, seetu ci sax ka rafet mbind ak ka rafetul mbind, waaye rek bëgg leen a dimbale ak bëgg leen a sarax, sarax soo xam ne kenn du xam ne sarax la, ndax da koy làqoo mel ni da leen di bindloo di leen fay, ak bëgg liggéey lislaam ak yonent bi ci xeetam yi, loolu rek moo waral loolu. Fa kama kataboo nañu binde it kataba la binde xayruhum kullu ñoom minal bayaadiini ci ay naari gànnaar wa sawaadiini ak way ñuul, walakin waaye nag yihim nekk na ci ñoom ashharu la gën a siiw wa azharu te gën a feeñ. Nee na sax du rek ñoom Banu Daymaan ñoo daa bindal sëñ bi, waaye ñoo ci gën a siiw nag gën caa fees. Nde sax am na ñeneen ci naari gànnaar yi ak ñu ñuul ñi ñu daa bindal sëñ bi mu leen di jox alalam, waaye nag ni mu fesee ci Banu Daymaan